Jàpp naa ni yaa ngi waxal diine, ndax fu économie amul nga bëgg fa taxawal sax sa jaamu Yàlla dina metti. Donc Pastef ñëw décider nii lii lay def conférence, wax askan wi lan mooy pôle territorial yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy waajal, te waa JPS yanu ko, mu nekk lu am solo. Moo ne ay ndaw yoo xam ne heure bu ñu leen mësaan a dégg rek mooy dañoo ànd ci benn pàcc ci biir parti, topp benn pàcc leader di indi wax ak coow. Mais ñu am ñun ay ndaw yoo xam ne dañoo am conscience bu toll ni di def ay conférence ci weeru koor pour yee askan wi ci lan mooy seen développement économique, ndax loolu moom mooy point bu am solo la ci jaamu Yàlla. Donc ñu koy rafetlu bu baax, di wax toujours ni ak wax ji lu mu bëri ak coow li lu mu bëri, li Pastef daan def ba yegg si ci nguur bu mu ko mës a wàcc, loolu foog ñu bàyyi ko xel. Niñ daan defee politique ba yegg si ci nguur, amul dara luñ ci mën a soppi lu dul améliorer ko, mais fondamentaux yi mooy di wax ak askan wi toujours et toujours et encore ci li nga xam ne amal na leen njëriñ ci wàllu économie, ci wàllu social, ci wàllu agriculture, ci wàllu industrie, di wax ak ndaw yi aussi. Loolu rek moom mooy marque déposée bu Pastef, mooy marqueur am, mooy identité Pastef, te loolu jàpp naa moom la JPS Touba bi def tey, mu nekk lu am solo.
Ñu gis benn phénomène boo xam ne mi commencé intégration ci société bi, mooy ay nit ñoo xam ne nii dañuy à travers les réseaux sociaux wala à travers nga xam ne mooy ay xarala yu bees yi di ci jaar di wax ay mots yu xaw a déplacé en l'encontre du premier ministre wala sax du président de la République. Ñu gis mu nekk phénomène boo xam ne mi commencé développé wu. Yéen loolu nag ngeen ci wax?
Waaw, xam nga technologie dafa jox le sentiment bu nekkul que ginnaaw yow mën nga wax ak askan wi te dooñ teew, que mën ngaa wax sa biir néeg loo xam ne yow képp yaa fa nekk wax ko te doo ko wax ci mbooloo mukk, nga mën cee saaga nit, wax ci nit loo xam ne jaaduwul, mais sentiment bi ngay am mooy ginnaaw da ngaa wéet di ko def, mooy li amul conséquence pénale, maanaam daf la jox le sentiment d'impunité. Da nga am lu ñuy wax puissance d'impunité, mooy man damaa jàpp ni lii may wax nii du mujj fenn, mën naa génn saaga ay nit, saaga nguur, saaga ay kilifa, defuñu ma dara sax, mais kenn mënu la wax sax lan mooy cëslaay bi, ndax nit ki moom mën nga contre gouvernement, ndax réew dafa soxla opposition ak ñuy contre gouvernement, waaye li nga mën a wax bëri na ci ceeb bi, ci dund gi, ci courant bi, ci tali yi, ci santé bi, ci école yi, li nga mën a wax bëri na, mais génn ay kàddu yoo xam ne du suñu cosaan, du suñu aada. Internet ñeen ñi dañ koo jàppee boulevard boo xam ne maanaam benn genre lu bokk la ci biir réew mi, mais boo fa xasee dugg da nga am immunité ci lépp, mën ngaa saaga, mën ngaa wax. Moo tax yoon war a jël ay matuwaay yu bees. Gis nga nit ñi naam kaso sax am na, ndax dina yar nit, parce que nit boo saaga ay nit ba wéet ci sa biir kaso di nga xam ni ndekete lii mën na am ko, mais dinañ leen teg ay daan financières yoo xam ne yow doo ci jógaat ci 5 at yi mujj, ndax loo liggéey na yoon fexe nu mu ko récupérer. Gis nga buñ ko defee ñetti yoon dootoo dégg ko wax, ndax nit ñi moom seen poche moo leen gënal seen bakkan. Nañ fexe loolu ba def réforme bi nga xam ni képp ku diffamer nit, ku def injure nit, yow mënatoo am oto, parce que bor boobu tant que mu ngi ci sa ndodd doo enregistrer oto, doo enregistrer kër te doo tukki. Ñett yi bis buñ ko jëlee comme réforme di nga dégg ni saagay wàññeeku. Merci.
Merci beaucoup.
En droite ligne de l'animation du parti à la base. Donc waxtaane li nga xam ne moom mooy vision 2050 bu président Bassirou Diomaye Faye ak le premier Ousmane Sonko, pour que Sénégalais yi comprendre ko, c'est important.
Asalaamaaleykum. Dugg leen ci base bi ñu continuer liggéey bi parce que temps bi moo ñu xaw a xoj lool.
Parce que boo seetloo, bu ngeen gisee thématique bi day renvoyer à l'équité territoriale.
Di Di rafetlu bu baax a baax a baax ak kontaan ci exposé bi Serigne Khadim Bamba Fall def léegi nii,
Comme sànq ni ko Ahmadou Bamba waxee, c'est vrai que booy seetlu dañoo centraliser woon yëpp, lu bari bari ci activité économique biir Dakar la doon am wala Thiès.
muy wane ne borom xam-xam la et puis tamit fait une explication bu claire, bu net, bu concise et précise.
Tey jii nag vision bi mooy ñu fexe mu tasaaroo ba Sénégalais yëpp gis seen bopp. Mais nag dañ ko def ci benn contexte. Contexte bi mooy ci situation bu difficile lañ fekk réew mi.
Donc jërëjëf Serigne Khadim Bamba,
Dañu fekk réew mi ndóol, réew mi jaxasoo. Mais nag balaa ngaa dem di songu vision bu mel noonu, il faut que nga recadrer waat yooyu yëpp.
exposé bi jaar na yoon,
Moom moo indi tey rapport Cour des comptes bi génn.
comprendre nañ
Boo seetloo su ma toppaatee li nga xam ne tey Cheikh Amadou Bamba Fall wax na ko ci wàllu lu ñuy togg war ko yekkal, yekkal ko benn partie, bàyyi population bi yëpp.
comprendre nañ li nga xam ne moo nga ñu andiwoon fii comme thème défi et perspective économique du pôle territorial Diourbel Louga dans l'agenda national de transformation Sénégal 2050.
C'est normal tey ci contexte bi nga dégg ñu naan réew mi dafa dëgër, dëgëroon na bu yàgg te booba itam ñoo ngi ko doon wax.
Serigne Khadim Bamba Fall, jërëjëf.
Xëy na tey jii il faudra que maintenant nag pour que ñu mun ko yekk yekk bu baax ba Sénégalais bi mun ci mun jot boppam, que ñu def ko ci xel mu dal, mais ñu def ko ci vision, def ko ci dynamique moo xam ne bés bu ñu ko yekkee Sénégalais bu nekk dina ci gis boppam.
Kon ñu continuer rek sans plus tarder, donner la parole au DG Serigne Kossa Sène, vice coordonnateur de la JPS Touba et directeur général du cadre de vie et de l'hygiène publique.
Donc pôle territorial yi Répond boo gisee aisément ci li nga xam ne moom mooy attente population bi. Léegi dañuy wax localisme. Tey jii bu ñu soñoon Mbacké, Touba du ñu jéggaani dara, donte sax tey jii boo seetloo population Touba ci wàllu économie doy na modèle, mais quand même bu ñu sañoon tey doomu Kaolack, doomi Louga day toog Louga, lépp fekk ko fa. Bu bëggee jàng, jàngee Louga. Bu bëggee jënd matériel boo xam ne da ko bëgg a tabaxee, mu tabax, bu amee ko Louga. Te loolu lu koy indi moom mooy suñu yëkkatee koom bi lay mën a nekk. Léegi jàngat nañ ba xam ne activité économique bi moo mën a nekk ci territoire bu nekk. Bu dee zone bi, commerce baax na fi, tourisme religieux baax na fi, ak yeneen ak yeneen, mbéy, càmm baax na fi, dañ ko fi def. Boo demee Saalum foofu, mbéy mi lañ bëgg a soxali bu baax a baax ak napp gi, mooy le fait que ñiy ji ay jën, yooyu yëpp baax na fi pour que bu ñu mën a développer napp. Bu ko defee suñu jógee ci loolu, li fi li nga xam ne nag moom fexe nañ ba am ko, mais dañoo war a am industrie pour mun ko transformer. Moo gën tey jii, comme ni ko waxee sànq, ñu rey fi nag, fulli der bi, jaay ko, der bi dem ñu jéggi, ñu jaay jaay ko, gars yi ñëw jënd si ko fi, yóbbu ko, defar ci ay dàll, defar ci ceinture, defar ci ay sac, indi laa di ko, ñu koy jaayee lu cher.
Donc
Gerte gi war nañ ko mën a transformer fii, te souvent ce qui se passe mooy gerte gi ñëw, dañ koy ñëw jënd, yóbbu ko, defar ci chocolat. Même bu ñu ko jëlee kilo bi 250, defar ci chocolat, di ko jaayee fii 1200 ci bitig yi. Kon loolu ñoo ngi ciy perte. Ba pare moom mooy indi flux financier boobu di dem, xale yi dañ koy topp. Moom ngay gis tam xale yi moo tax ñuy jël géej gi di dem Europe, parce que foog ñu dem jëli xaalis bi foofu, parce que seen xaalis la. Léegi nag ñun dañoo bëgg fexe xale yi toog fii, liggéey fii, tekkee fii.
Bismillah.
Merci beaucoup.